Sénégal Plus.
Man la Adama Gaye Samb, Mbour laa dëkk, j'ai 26 ans. Maa ak samay waajur ñoo dëkk, kër famille laa dëkk. Man 2016 laa am bac. Après bi ma amee bac, état bi orienté ma ci école privée yi ISI en comptabilité. May def formation comptabilité, def si ba Yàlla def ma am si licence, mais après par la suite mënuma woon a continuer cause ay problème moyen familial yooyu. Mais en même temps si biir jàng bi ma doon def, maa ngi doon def petit business yu ndaw, maanaam dama doon def vente en ligne, daan jël ay yére di ko posté, su ko nit ñi bëggee ma indil leen ko, dem jëli ko en gros indil leen ko. Loolu laa doon def en tant que étude. Man jàngee naa ISI, def naa fa 2 ans. Après ma demaat ESUP Dakar, fa laa defee licence 3. Bon, master bi lan moo tax àggaliwu ma ko? Dama doon def, dama jàng ba licence, après ma xool situation bi nu mu fa demee, puisque maa ngi doon déposer ay CV yu bëri, manuma woon a am stage. Te si biir stage boobu dafa soxla woon ma am si benn stage boo xamante ne un mois la sax durée bi, pour mën a gën a riisal sama CV. Malheureusement ma doon def ay dépôt yu bëri, aw ma ko, mujjee ma am stage bi. Léegi par moyen familial sax, comme ni ma la ko waxee, sam parents yi dem ba mënatuñoo fay samay étude, affaire yooyu, puisque état bi, man étudiant état bi laa woon, moo ma garanti woon pour 2 ans. Mais pour sama troisième année bi, samay parents dañoo débrouiller ba fayal ma troisième année bi ak ay moyens yu difficile yoo xamante ne xama mënuma expliquer lépp. Ma dund ko dund bu metti, di débrouiller ba def sama licence 3 bi, Yàlla def ma def si xéewal. Mais après si laa xoolee situation bi nu mu fa demee, si biir licence 3 bi ma doon def, si laa doon def sama petit business, daan si gagné ay weccit yu tuuti, daan ka dajale, Yàlla di ma suturaal, ma ka daan dajale di ka dajale ba am si benn fond bi, ubbi sama compte bancaire, doon fa déposer weccit bi ma fa doon am noonu. Yàlla di ma suturaal ba ma am ci. Après si laa toog nii, xam ne puisque master du wees, ma pose samay étude, nekk si business boobu, si laa doon continuer ba Yàlla def lii am, situation bi ñëw tamit, xam nga j'avais pas le choix, ma si laa jël dem si obligé dem si gaal yi. Moment bi ma toog, parce que quartier bi ma dëkkoon la, Tefes, Mbour Tefes, parce que foofu yaakaar naa ni ku fa nekkoon ku nekk, même boo newul woon étudiant wala nga nekk koo xam ne da daan taxale nii, xam nga, du coup nga bëgg a aider say waajur, influence de jeunesse tamit bi fa nekkoon tamit da lay pousser ba nga yéeg si gaal yi. Parce que da nga daan toog ak sa benn xarit vendredi wala samedi, semaine prochaine, vendredi prochain wala samedi prochain, moo envoyé le message ne la maa ngi Espagne, ne la booy pourquoi pas doo ñëw Sénégal, amul dara, affaire yooyu noonu, influence boobu noonu, xam nga loolu day jouer psychologiquement sa bopp, en plus ak ay problème moyen yi nga nekk, affaire yooyu, xam nga loolu doon jouer noonu, moo tax moo ma gënoon a pousser ba ma jël si gaal yi, motiver ma ma jël si gaal yi dem. Mais man masuma woon a xalaat ne un jour dinaa dem si gaal yi di si dinaa voyage. Certes bëggoon naa dem voyage yi, mais masuma woon a yaakaar ne dinaa fa dem pour dugg si gaal di aw géej naan damay dem tukki. Masul woon nekk sama objectif en fait, parce que man sama objectif lan la woon, mooy def sama préinscription, puisque jàng naa ba yenn niveau yi. Mais Yàlla dafa def ma def ay préinscription, mas naa kaa def benn yoon presque sama benn 75 000, après accepté wu ñu ma ko. Après si laa découragé quoi, ma xaw a découragé parce que aw ma moyen boo xamante ne chaque instant bu ñu ma rejeté damay ñëwaat defaat préinscription. Léegi ñu toog ñu ne gaal yi 400 000 ngay paas pour dem, ma ne ah xaama tenter chance rek, si laa demee, malheureusement ma ñëwaat si jàmm. Biñ doon dem vendredi la tombel, vendredi jouru àjjuma quoi, wante nit ñi dañ leen doon commencé di leen yóbbu si gaal gi jeudi, jeudi lañ commencé yóbbu leen si gaal gi, mais man àjjuma laa dem si gaal gi. Àjjuma laa dem si gaal gi. Avant ngay dem si gaal gi, bi gars yi parias ak yooyu, da ngay paas 400 000 ngay joxe wala 350 000, ça dépend quoi. Léegi man moom 400 000 laa paasoon.
400 000, te sama xaalisu bopp la quoi, xaalis boo xamante ne maa ko liggéeyal sama bopp si business yi ma doon def, comme di jël sama yére di ko jaay, affaire yooyu, di dajale ba am sama compte bancaire. Yàlla def ba ma matal si benn 600 000, ma jël 400 000 yi parce que yeneen 200 000 yi ma jox ko samay parents. Lii tàggu leen, ñoom tamit bëgguñu woon ma dem, mais situation oblige. Après si laa leen convaincre bañ bàyyi ma ma dem, ñu ñaanal ma ma dem. Jour àjjuma laa dem, ay 21 heures, 22 heures gaal gi départ. Mbuur la départ, tefes foofu la départ, parce que foofu demoon nañ bañ tuddee ko aéroport tefes, parce que gaal yu bëri dañ doon dem chaque jour, chaque jour deux gaal dem wala trois, mais Yàlla da doon def ñuy àgg. Mais ñun moom, c'est la première fois man gaal gi ma dugg moo fa mooy gaal gi nga xamante ne moo dem te àggul foofu, moo fa njëkk a échec quoi. En fait gaal googu moo fa njëkk a échec. Bëri woon na ay nit trop sax. Ñun bëri woon nañ moom, vraiment bëri woon nañ ba man mii nekk ci gaal gi manuma la wax ñaata personne lañ, mais maa ngi doon dégg ñu ne 200, d'après journal bi 290 la waxoon. Mais boo xoolee effectif bu gaal gi, bu àggul 300 jigéen na ko quoi. Bëri na trop. Bëri boobu mu bëri woon tax na daanoo man lekk normal, daanoo man naan normal, daanoo tëdd normal, daanoo toog sax doo ko man, ndax effectif bu bëri. Certes gaal gi ngandoon na, mais effectif bi dafa bëri woon, effectif bi mu yeboon antalu ko woon. Gaal gi amoon na góor, amoon na ñaari jigéen aussi, amoon na mag, amoon na xale. Vendredi lañ départ ay 21 heures, 22 heures. Léegi biñ déparé, man d'après sama yenn copains yi àgg, dañ ma doon wax ne ma géej gi dañ cey daw 250 kilomètres pour sori frontières yi, pour ñu bañ leen a arrêté marine yi quoi. Mais ñun d'après sama gaal li ma dégg, ñoom 540 kilomètres lañ daw si biir géej. Kon xam nga sori na. Kon ñu ngi woon si biir géej, ñu ngi woon biir géej doon essayer di sori frontières yi pour jël cap pour dem Espagne. Mais sori woon nañ trop si biir sori yaa waay boobu. Xam nga lu nekk dund nañ ko si biir géej, surtout ñun ñi nga xamante ne xamuñu géej, masuñoo dugg si gaal, ay élèves lañ, am na ay élèves, am na ay étudiants, xam nga xamuñu géej, c'était tellement difficile. Xam nga ñun passé 8 jours si géej, pare retourné waat, ñëwaat dund, metti woon na trop vraiment. Biñ dawee ba ay côté mardi, parce que ñun lundi, vendredi ba mardi daw nañ normal quoi. Boobu amoon naa yaakaar ne buñ teerul vendredi, buñ teerul mardi, mardi soir dinañ teer mercredi si fajar gi quoi. Ñëpp amoon si yaakaar, mais après malheureusement loolu amul. Gaal gi bi muy daw ñoo ñëw ba Saint-Louis, daw na normal, ñëw ba Mauritanie. Mais après géej gi ni muy demee, lii boo dugg dëkk boo dugg day changer, climat bi day changer, ndoxu géej gi aussi mën na changer lépp. Boo ñëwee Mauritanie, Nouakchott, géej gi dafay yëngatu quoi, day yëngatu tuuti, day am ay ginnaax, am ay vague, day am vague, am ngelaw. Xama léegi foofu noonu métti woon na trop, parce que ñun xamuñu, xawma lool, man surtout man xawma lool. Yàlla def ma muñ ko rek, parce que lan, dama bëggoon a àgg rek, dama bëggoon a àgg Espagne, ma muñ ko rek. Ñu ne ñu ñuy encouragé, ñu jógee foofu. Bi ñu jógee foofu léegi ñu dem ba côté Maroc. Foofu lañ naan la nit ñi si biir gaal yi ñu naan foofu jéggi siraat, parce que lan moo tax ñu tuddee ko jéggi siraat? Lii dafa ngand quoi, vague yi dafa ngand de telle sorte que ni yow da ngay yaakaar ne sax da ngay waaj a dee, parce que benn bu ñëwee rek da lay tël ba ci kaw, wàccuwaat la, du yàgg tuuti beneen ñëwaat, ndox mi di dugg ci gaal gi. Amoon nañ machine bu ñuy asal, mais machine bi finalement dafa yàqu. Dañ doon obligé di dugg di as mool yi fa ne. Léegi mool yi, xam nga ñoom xam nañ géej, maîtriser nañ ko lépp. Suñ demee ba sonn mënatuñu, ñun ñi nga xam ne sama genre gi xamuñu géej te bëgg nañoo sauver, dañuy obligé ñoom it dugg ci biir di as gaal géej yëpp. Man fi ma toogoon dama daan tooy nii, ndox mi da daan dugg sama kaw, may tooy, mais damay aw ma woon pexe quoi, parce que si gaal gi laa yéeg, si gaal gi laa yéeg, xaw ma géej, du ma déplacé wu ay 2 mètres, 3 mètres yooyu, du ma ko man quoi, du ma man di déplacé wu, parce que du ma ñemee géej gi.
Du ma ñime géej gi ak ni muy def yooyu, parce que maa ngi koy soog a gis. Si lañ dawaatee noonu, Yàlla di ñu suturaal, ñu dawaat ba biir géej. Ñu dawee ba biir géej, am na benn copain, sama xarit la sax, mais xam naa peut-être day gis. Si la njëkk daanoo si biir géej. Léegi après làmmiñ bi di raw quoi. Bi muy raw, ñu aidé ko, xëcc ko noonu ba mu génn. Bi mu jógee nag, mu wax ne gaal gi am na ay seytaane yu fi ne, affaire yooyu noonu. Digle ay sarax, ñu dem. Après ñu damaat dawaat si jàmm. Biñ dawaatee si jàmm ba ay guddi, je crois dimanche bi la xaw ma lundi bi, si guddi am benn xale bu nekk si gaal gi. Xale bi nag nee nañ kenn xamu ko, parce que après bi mu tëbee lañ la gaay doon laaj, ñu ne kenn xamu ko foofu. Bi mu nekkee si gaal gi, léegi après dafa jekki saay ne mënatul xaar quoi, day dem. Mu ne mënatul xaar, day dem, parce que dafa yaay affaire yooyu. Si la jekki saay comme ni ma toogee, mu jekki saay toog nii rek, bàyyi boppam, mu dem si biir géej gi. Kenn xamul lu ko yóbbu, kenn xamul nit la, kenn xamul seytaane la wala nitu guddi de genre affaire yooyu. Mais d'après nit ñi newoon si gaal yi, nee nañ nitu seytaane la quoi, parce que moom dafa dugg rek. Après si lañ commencé di jànkonte ay problème. Bi mu waddee noonu géej, si lañ commencé am quelques difficultés. Si lañ dox tuuti doon defar, ñu jël and yi ñuy yóbbu, comme géej daa am mool yi, am na lu ñuy jaaroo ni. Biñ ko tegee noonu doon jaaroo, ñu defar si xal ak essence beeg yëpp, teg ko noonu di jaaroo. Jekki saa affaire bi explosé, nara tàkk si gaal gi. Boobu man j'étais à côté. Après si lañ daw, kooku ki doon jaaru sànni affaire bi. Bi mu ko sànnee, affaire bi am ñu mu lakk, lakk seen tànk yi, ñi seen loxo yi. Man jotoon naa see lakk fii ak sama ginnaaw geeg yëpp. Après si lañ ko fay noonu, ñu continuer waat di dawaat, même chose di sa répété waat. Am ñoo xamante ne dañuy jekki saay dootuñu ko mën a xaar, jekki saay dem tëmb biir géej te duñ xam lu leen dugal. Ñooñ ñi neen ay yëfu seytaane la wala lii. Mais man moom franchement affaire seytaane yooyu ñu doon wax si biir gaal yi, maa ngi ko doon dégg nit ñi di ko wax, mais man teguma si woon sama bët, parce que fi ma nekkoon moo tax. Man dama nekkoon si diggu gaal gi, parce que xaw ma géej, daanu ma déplacé wu di dem si côté yi wala si coono gaal gi ak si suuf yëpp, parce que miinu ma lool. Dama daan taxaw sur place rek. Mais man tëdd naa ba guddi, ay xaaju guddi sax, ma jóg ay 3 heures du matin. Léegi après comme si que ni man dañ may xëcc quoi si biir géej gi, dañ may xëcc comme suñu kër, dañ koy indi si biir géej gi, naan man di ma forcer demal, may waxtu si biir gaal gi comme si que ni dama perte mémoire quoi. Naan damay dem suñu kër, damay dem suñu kër. Affaire yi dañ lay wan ni comme sa famille, sa membre famille yëpp, ay samay cousin ñoo xam ne dama ko doon oo si biir gaal gi, naan kaan indil ma sa caabi néeg, ma tëdd benn 30 minutes, sama mémoire bi ñëwaat, dama sonn, affaire yooyu. Wala seen kër a ngi tëbal, yaa ngi seen kër, xam nga. Mais tamit Yàlla suturaal ma ba loolu noonu yëpp mu jëw ma tëploo si biir gaal gi. Ma continuer di dund lool, am ñu may téye di ma wax, di ma indiwaat conscience. Ma sant Yàlla bu baax si lool. Am na si boo xamante ne tamit dama dem ba sama benn cousin boo xamante ne dañ daan ànd di jàngi dans lycée, ma naan kaan comme si que ni moom mu ngi si gaal gi, maa ngi wax ak moom bi naan kaan nañ dem, nañ dem jàngi, parce que heure bi léegi mu jot quoi, damay waaj a tardé, affaire yooyu. Ndekete yoo man li ma doon wax loo sax wala li ma doon def loo sax xaw ma ko. Gaal gi bëri woon ay difficulté trop yoo xamante ne buñ fi doon toog di ko expliquer, fii la ñu fanaan quoi. Am na yu bëri yoo xamante ne ñu ngi ko doon expliquer, ñu ngi ko doon dund si biir gaal gi nice, parce que toog rek doo lekk, loolu dafa metti. Man su ma daan bëggaane lekk, damay jël sibel, bu sibel yi laay jël, buñ ko naanee ba pare ma toll fee yuuxu ne leen diw may ma fii benn tub, ñu may ma ceeb wala ñu may ma biscuit, ma jël ka lekk ka noonu bu subaati. Su ma añee du ma reer, taxaw noonu sur place. Yàlla di def may dund lool, di ko dund, di ko dund, dund lu metti sax, moom muñ ko rek affaire yooyu. Ñu daw si géej gi ay 8 jours soog a ñëwaat teeraat, te dañ daan daw ba dugg zone Espagne ni. Mais par la suite benn capitaine si la romb noonu ne Am na nitu seytaan buñ takk fee de, kee de man damaa waaru ci moom, ndax nee na daw ngeen ba Espagne, marine bi di leen wër mais du leen gis. Dañuy daw ba foofu, GPS lii GP bi, GPS bi yàqu wala mu déréglé, dootoo xamati fooy aw, nga retourné waat, mu nekkaat mu normalaat. Après nga ni da ngay wàññeeku demaat, boo wàññeekoo demaat, mu répété waat la même chose. Ba noonu lañ def ba obligé retourner Mbour quoi. Mais bi ñuy retourner tamit metti woon na trop, parce que instant boobu man bëggatuma si woon dara, bëggoon naa ñibbi trop parce que dama doyaloon quoi, parce que koo xamante ne xamul géej, toog si géej 8 jours, da ngay dem ba da ngay maar, da ngay doyal. Bëggatuma woon àgg Espagne si jeudi bi noonu, bëgg ñibbi rek laa gisoon. Da ngay toog, sa xel di nekk say parents, xam nga, ngay xalaat ne ñoom ñu ngi yaakaar ne yaa ngi si jàmm te yaa ngi souffrir bu baax. Looloo taxoon ñuy daw ba teer Saint-Louis. Non, am nañu dee ñoo xamante ne ñu si biir géej, ñoo xam ne dañoo demal seen bopp, amoon nañu dee si gaal gi. Ba man ni may wax ak yow nii sax, sama benn copain si la ñàkkee bakkenam. Kon ñoo bokkoon ci gaal gi, moom tamit ab étudiant la woon comme man. Dafa def licence, def na fee université 2 ans, après mu dem ENSUP Dakar, mu def droit des affaires foofu tamit. Yàlla def mu am fa licence am. Amadou Ndiaye la tudd, ama Mbuur la dëkk, ñoo bokkoñ lépp. Mais si biir gaal gi aussi tamit maa ngi moom nekkoon nañ si nii, daan si waxtaan lépp. Ba jour bi ñuy suux Saint-Louis, maa ngi moom ñoo taxaw nii ay 17 heures, xam nga, dama koy tooñ naan kaan am est-ce que pourquoi indi woo sa benn xaritam quoi, laa ko doon indi woo ko, mu may tooñ naa maan kooku ragal la, affaire yooyu. Ba gaal gi waaj a suux, mu simi yëreem, sol sauvetage am, daan na am lekk si gaal gi di ma may lekk, man tamit su ma amee may ko. Ama Yàlla def gaal gi suux, moom fi mu tëbee mu xaw a sori sori noonu trop. Après mënul feey, mu feey, mën na feey, mu feey loolu, mais bi mu teeree dafa xawoon a sonn te dafa asthmatique woon, te en plus xam nga looloo ko xaw a sonal. Ba man bi ma ñëwee Dakar, xam nga man bi ma teeree après dañ ma jëlal benn allo Dakar, parce que sécurité bi da doon lii bi, policiers yi dañ doon wër immigré clandestin yi foofu, xam naa pour jàpp leen, interroger leen wala questionner leen ak gaal gi nu mu amee ay blessures, ay lakk ak de genre affaire yooyu. Léegi man ñu jëlal ma allo Dakar. Bi ma ñëwee ba sama benn kër famille, si laay xool, ñu ne ma sax kook dafa décédé am. Xam nga affaire bi mu metti ma doon loo xamante ne dama doon imaginer nii ni ma koy doon gisee si gaal geeg yëpp, di ko jaale famem au passage, di ñaan Yàlla fa mu jëm Yàlla na ko gënal fi mu jóge, Yàlla na suuf sedd si kawam ak ay rakkam yu jigéen yu fi bàyyi, mu nekkoon taawu yaayam, bàyyi fi aussi tamit benn doomam bu ndaw. Xam nga di ñaan Yàlla, Yàlla na leen Yàlla sàmm ñoom ñëpp. Ba tey ji ni may wax ak yow, am na ñoo xamante ne ànduñu ak seen sago, parce que liñ dund biir géej la, affaire bu metti. Mais ñun may man Yàlla suturaal la ma ba 2 jours la ma dal, 3 jours yooyu noonu. Après sant Yàlla quoi, di sant Yàlla bu baax, di ñëwaat di ñaan Yàlla li ma doon sama projet yi ma tegoon pour réagir ko ba Yàlla def ma échec si, mu yombalaatal ma ko, te di gën a fier si man quoi, parce que j'ai essayé quoi. Dew ma woon pour jaay sama bakken, dew ma woon pour risquer dara, juste dama demoon pour jéem a dindi samay parents situation bi ñu nekkoon ak liñ doon dund, bëggaloon leen teral ak ñu fekkee sama njariñ quoi. Mais sant Yàlla bu baax. Am naa, je crois bien, am na ñoo xam ne ñu may woo di ma conseiller, li taxul ma découragé, parce que man soo ma xamee dëgg rek xam ne réussite laa bëgg quoi, réussite laa bëgg. Dama doon def vente en ligne, di jaay sama yére lii. Yàlla def fond bi ma amoon ak capital bi yëpp ma jël ko xëpp ko foofu, yaakaar ne buntu bi la, mais malheureusement demewul noonu. Santaat Yàlla bu baax, di fas yéene continuer li ma doon def ba Yàlla ubbil ma suuf wërsëg, parce que bi li ma jëlloo gaal gi rek, man mi man masuma woon yaakaar ne dinaa jël gaal, parce que peut-être li ma poussé ba ma jël gaal, un jour viendra man na ma poussé waat ba ma jël gaal, parce que man j'ai tout fait, j'ai tout fait. Certes dama doon jàng, mais duma daanuma tàyyi daan lijjanti sama bopp pour tukki.
Loolu rek moo ne woon sama objectif. Aw naa préinscription, malheureusement accepté wuñu ma, ma ñàkk fa sama xaalis, te dama man maa doon dajale sama bopp rek. Kon tey si tey man looloo ma gën a poussé ba ma dem jël gaal dem ne damay tukki, parce que Sénégal fii yaakaar naa jàng bi man damay toog ne amu fi njariñ quoi. En fait amu fi njariñ parce que plus de 20 matières da nga koy def yëpp, ñu lay si laaj ay moyenne 10, moyenne 10, nga rayante ko ba am ko, di passer, di valider normal, mais après au final da ngay mujjee di chômer. Da ngay pare am say diplôme yëpp di taxawaalu, doo am sax stage, wala boo la mayee stage après say xaalis moo siy def, yaay dem di paasa sa bopp, duñ la rémunérer ci dara. Loolu nag étudiants yi di dund, xam nga loolu noonu day motiver ñu bëri ñoo xamante ne dañuy def loo xamante ne duñ ko bëgg a def, parce que dañuy décourager quoi. Loolu da lay décourager loo, parce que nga dem université rek, moment examen jot, ñëpp di réviser, nga yaakaar ne man mii dama daan dem université di réviser, yaakaar ne man maa ngi jàng normal, mais bu ma demee xam nga damay toog dem fac lettre di réviser foofu, mais damay gis nit ñi ni ñuy jàngee, man damay xeeb sama bopp, dama naa man jànguma dara. Dañ fay ñëw 21 heures ba 6 heures du matin di jàng, mais après loolu yëpp ñun apporté wu ñu dara, apporté wu ñu dara, parce que da ngay pare valider sa lépp, doo am sax liggéey boo ko lii boo ko def. Instant bi fii Sénégal, man pour man riche yi rek ñooy continuer di riche, di dimbali seen bopp seen biir, mais pauvre yi toujours ñoom ñoo siy dee. Te doo dugg si benn classe gis si benn riche man boo xamante ne moo si mooy raw pauvre yi quoi. Toujours pauvre ñoom dañuy ñafe pour nekk devant, mais au retour ñoom ñooy am tort quoi, ñooy chômer si mbedd yi. Ñi nga xamante ne daanuñu jàng, ay noble lañ, dañoo judd si famille bu noble, ñoom ñooy liggéey si entreprise yi, ñooy liggéey dans les médias, tout ça. Da ngay gis koo xamante ne def na communication, am si ay diplôme lépp, du am sax stage si télé yi wala si genre. Sénégal daal na nga am ambiance, mën a wax loolu rek ñu jël la si rajo yi wala si télévision yi, wala nga am bras droit ñu jël la si entreprise yeeg yëpp. Mais jàng bi fii moom vraiment gisuma ni da siy lii quoi. Looloo tax d'habitude étudiants yi bëri suñ defee seen licence ba pare dañuy def ay préinscription dem Europe wala uti leneen luñ def quoi, mais duñ ko yaakaar si jàng bi. Moo tax étudiants yi bëri du tukki. Vraiment man loolu instant yi li ma motivé woon ba ma dem, je crois bien que ni su ma dundaatee li ma dundoon, dem ba benn instant aw ma ku ma jàppale si sama côté étude wala sama bëgg-bëgg, ma dajalewaat sama xaalis demaat ba ma gisaat comme situation ni damay dem rek jàpp si Yàlla. Man bi ma doon dem loolu rek laa wax, dama ni damay dem rek jàpp si Yàlla, xool li ma Yàlla def. Fekkee Yàlla fii la ma waxoon ne fa la may jëlee, damay jël. Xam nga rek sama destin la woon. Mais man tey si tey ñu dugg si gaal gi ñëpp buñ sañoon dañuy aw si kaw, surtout ñun ñi nga xamante ne am nañ suñ diplôme. Xaman doo jàng ba pare tamit di fi bàyyi say diplôme yëpp di dem ay di dugg si gaal di tay la sa bopp. Fii kenn gisoo kenn kuy tay la sa bopp comme ça ngay jël bakken di jàll noonu. Koo gis mu def ka rek am na raison bi tax mu def ko. Te man vraiment sama objectif mooy ma dem, loolu looloon gënoon ne sama objectif, ma dem continuer samay jàng étranger, comme te aw ma kenn ku ma jàppale, aw ma ku ma dimbali si lool, aw ma si bras droit, aw ma si dara. Dama doon dajale di dajale, mais maay dajale sama bopp xaalis, ubbi sama compte bancaire di fa déposer sama xaalis bi ne damay dajale pour tukki. Yàlla dem ma dajale même pas un an ma am si 600 000, mais tukki du 600 000 moo ko yóbbu, du 1 million. Xam nga mu nekk si dajale boobu ma nekk si man kese goo xamante ne kenn jàppalewu ma si tamit, waxuma si dara. Am samay bëgg-bëgg yu bari yoo xam ne dama ko doon wàññi pour bëgg a dem rek tukki. Ba Yàlla def lii nii ñëw suñu koñ, ñëpp sama moroom yëpp di dem di àgg di lii. Loolu psychologiquement rek man dama naan pourquoi pas du ma tenter, comme te ñëpp a ngi dem. Looloo ma poussé ba ma tenter. Après ma dem, bi ma demee ma échec. Des fois damay toog wéet, affaire bi damay metti, mais sant Yàlla bu baax ba ma ñëwaatee ak sama ñaanu waajur rek lépp. Bi ma doon ñëwaat sonnoon naa trop, mais maa ngi sant Yàlla bu baax instant bi puisque retrouvé waat naa. Dama daan rus sax, man ba tey damay rus sax di jàkkaarloog sama yenn moroomu étudiants yi wala sama yenn xarit yoo xamante ne Dañ ma xamee ko, dañ xamee ñu ma si yu ñàkk fayda yi wala yenn inconscience yi nii yi ma jëloon risque nii, parce que ku ko dégg rek da nga naan: "Adam, non, yow da nga maa betti, xalaatuma la ko woon si lii nii." Mais man xaw ma, dama obligé billaahi. Instant yi samay diplôme dama ko jël tegee ne, parce que dama sonn fu nekk. Man déposé naa ko, déposé naa fu nekk, préinscription agence bu dul agence de voyage yore naa ko. Mais fii Sénégal mënoo fee def dara te doo génne sa xaalis. Soo yoru xaalis doo dem, boo amul ku la jàppale doo dem. Looloo newoon sama lii, sama objectif ak yeneen yoo xamante ne mënoo ko expliquer quoi.